Ndeye Gueye papa, Ndeye Gueye papa duñ bàyyante nag, dañuy bëggante nag, ñaari bëggante duñ bàyyante. Papa boo jëndee doon ku baax, doon sama papa bu baax. Su ma gisee man ma ndoo waaye Ndeye Gueye loolu may.
Acca, jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi ci site bi nga xamante ne lu mu woon mu feeñ te lu waaye bëgg ñu gis ko lu ne di nga daal di ñëw fii ci Cinevox Plus. Te nañu jàkkaarloo ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci toile yi, rawatina askanu seet fecc. Démb mu doon def anniversaire am, def ko tànnibéer boo xamante ne sénégalais yëpp ku ne gis ne ko, ñëpp daal di teew. Waaye nag dinañ ko laaj, am na si ñoo xamante ne gis ñu leen fi, mais laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Ndeye Diouf, maa ngi lay nuyu.
Moom maa ngi fay bu baax, du nuyu waaye du nuyu ñëpp, waa Sénégal ñëpp, du nuyu sama fam si, du nuyu sama xarit, sama waa famille, du nuyu sama yaay nag. Tey nu ma mel sama yaay la ak sama papa, du nuyu sama famille, sama bàjjen Mboose.
Ayca Ndeye Diouf, tey dañ daal di ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy bés bi nga xamante ne amaloon nga ko démb, Sénégal yëpp ñëw wuy si la, mu doon bés boo xamante ne bés bu mbégte la, bés bu neex la. Démb noo ko dundee?
Kontaan beeg. Soo gisee nu ma waxee ne nii sax sama baat dafa dee, damaa kontaan. Xam nga ni ma doon xale bu ndaw woote ñëpp ñëw, dafa neex. Mbàkke sa YouTube Mbàkke, damaa woote ñëpp ñëw. Tey gis na fi artiste yu mag woote duñ ci picc. Tey damaa woote ñëpp ñëw. Si la lañ nekk, nekk ñu tàngaay, seddaay lañ nekk, seddaay mënoo yëkkati kenn. Mbàkke Seydina moom damaa kontaan bég. Du nuyu ñëpp nag, yéen journaliste yi ne baax gën.
Boo wootee ñëpp dañuy daal di ñëw, mais polémique bi dafa bari, donte sax ñun ñu fi nekkoon journalistes yi wala ñun ñi nga xamante ne ñoo doon filmé, gis nañu ni Sénégal gi yëpp wuy si nañ leen, ñoom Pagaye Mbaye wuy si nañ leen, ñu ci bari ñu mënul lim ak ñu ñu gisul wuy si nañ la. Mais dafa am ay polémique yu am ci biir. Polémique bi mooy, c'est-à-dire que Ndeye Diouf am na ko xamante ne moo bokk fu muy liggéey ak moom, waaye gis ñu ko. Ani kooku luy problème?
Kan la?
Ci ngay àndal di fecc.
Non, xawma ko nag. Kii kooku? Kii kooku?
Ah, mais Momo Dieng, xam nga ñaari fecckat ñoo fa nekk, muy yow ak keneen koo xamante ne peut-être bëgguñu tudd tudd ñu, mais gis ñu ko.
Waaw, yow mi dem ba laaj ko moom tamit, doo tudd tur rek mu neex. Doo ma laaj sama tànn bi dem ambiance, xale yi fecc, ma sañse sajj jongo ma, laaj ma loolu tamit. Sama papa ji Momo Dieng ñëw jox ma xaalis ba Pekaay Mbay ñëw, laaj ma si loolu nag. Momo sama tànn bi dafa neex, yëngu ambiance bi, xale yi fecc baala may ma sañse nag, def jongo ma nag.
Mais kooku dégg naa bu ma balaa may ñëw, bu ma fayee ci wéewu bay, dégg naa da ngeen amoon problème ci jour li nga xamante ne moom mooy arena ba. Li problème bi yéen ñaar, parce que gis nañ fi nag fecckat yu bari, am na si ñeneen ñoo xamante ne sa ñëw ñu, waaye dinaa ko cité. Mais lan mooy problème ba nga xamante ne yéen yéenay bokk foo leen di liggéey waaye gis ñu ko?
Momo doo ma laaj sama papa Momo Dieng xaalis weex taal bu ma yónnee, jox ma xaalis weex taal ak Seydina Mohamed, Pekaay ñëw def noonu, laaj ma si loolu. Fecckat di fecc lu neex, man Ndeye Diouf, man artiste yi ñëw nañ, fecc na lu neex, tànn bi neex na, sama yaay ñaanal na ma, sama baay ñaanal ma, du ma tiit dara, di jàpp du juddi lan laay tiit sama àdduna tus.
Kii di Nabou Leye sa xarit la, ngeen bokk groupe, mu doon koo xamante ne wax dëgg fa yàlla moom tamit ci milieu bi nga nekk la nekk, fecckat yëpp ñëw sa anniversaire, mu nga defoon ko sabar bu mag, loolu te gis ñu ko ci.
Nabou Leye xam naa daa amu temps rek. Nabou Leye doon ku baax, doon ku baax, doon ku gën. Tey su ma ko yëgoon day ñëw nag, maa xam amu temps moo tax mun ma ko wax. Nabou Leye ku baax la, ni mu nekkee nii yàlla na ko si yàlla génnee rek. Waaw, ku baax la.
Seen présidente bi Ndeye Gueye, ngeen bokk groupe tamit gisuñu ko fi.
Ndeye man maa ko fàtte woon nag, sama yaay jooju baax gën, fu ma gis wax ma xale bu yow bi, loolu rek moo am solo. Man Ndeye Diouf, ma artiste bu ma jël ma la may wax, Ndeye Diouf daa yaru, duggoo si kenn benn, doo wax waxu jàmm, loolu rek ndam la. Ndeye Gueye su ma gisee damay nuyu sama doom yaay am jàmm na ko wax dina ma ko fàtte woo ndax lu nekk sama bopp ñoo bari, dama ko fàtte woo loolu ma tax woo su ma ko woo Ndeye Gueye day ñëw wàcce fi sëy papa boo jinne duy kaa bi sama yaay jooju.
Ah, mais temps yi rumeur yooyu noonu est-ce que mi ngi am? Yaa ngi naan série Papa Junne mi junne, mais maa ngi gis rumeur yi daw ku nekk xuloo bi nangam nangam de.
Kon Ndeye Gueye papa, Ndeye Gueye papa duñ bàyyante nag, dañuy bëggante nag, ñaari bëggante duñ bàyyante. Papa boo jinne doon ku baax, doon sama papa bu baax, su ma gisee man ma ndoo waaye Ndeye Gueye loolu may woowee.
Loolu kon daal da ngay jàpp ne rumeur yi mooy daw nii rek, mais ñoom ñu ngi seen sëy.
Ndeye Gueye mi ngi sëy de, bàyyi Ndeye Gueye sëy, xoolu ko am xaalis, xoolu ko am kër bu rafet, mi ngi toog di sëy sama yaay jooju. Su ma màggee yàlla na mel, yàlla naa may comme moom, toog muñ sëy ak sëyu tubaab. Jigéen gis ma jigéen bu ko gën a jongo ma si àdduna, Ndeye Gueye. Ndeye Gueye waaw, daa jongo ma, macha Allah, saf jigéen waaw.
Mais lu tax woo ko ba nga xamante ni sa bés bi lu toll noonu ñëpp di ko xaar, Bu doon seen président ngeen bokk groupe, nga waroon ko mu ñëw teew si sa bés bi, woowoo ko.
Xanaa dem gisoo boogaa, dem gisoo boogaa ndege ma ko woon day ñëw, man maa ko fàtte woo, ndax dem lu nekk sama bopp bi ñoo bari. Damaa ñëw dugg si gis nit ñi toog comprendre ba seddaay bi mënoo woo kenn kenn ñëw. Ma dugg si gis nit ñi tiit. Ndeye Ndiaye Banaya daa waxoon su commencé ma woo ko. Ndeye Ndiaye daa waxoon tànn bi su commencé ma woo ko. Ndeye Ndiaye doon ko baax. Man day juma artiste bu ma yëkk sama téléphone wala dangay ñëw. Na benn artiste musul gis ma dox daawu ñàkk fayda fu rek laay dox. Lu mu gudd ma ñëw fanaan sama néegu yaay ji tëdd, ñëw fanaan sama néeg tëdd.
Tey nga nekk ci milieu bu doy waar, muy milieu fecc, te milieu fecc bu ñu ko waxee milieu la boo xamante ni tey ku ne dañuy faral di teg deru wecc fecckat ci lu ñaaw. Tey nan ngeen koy dundee?
Man dëggantaan su ma demee GIE Momo Dieng ba ñëw sama projet nday laay toog. Su ma amee ñaar dem bokk sama yaay. Momo Dieng su ma fayee kase ma ñëw bokk sama yaay. Lu ma am dem jënd bagage ñëw chargé sama place be ak Pekaay Mbay. Man lu mu gudd suñu ko laay fanaan, daw ma fenn. Artiste yi fanaan appartement loolu su ma nekk ñoom la.
Dégg naa gars yi moom bu ñu guddee moom fu ñu jaar dem fanaan appartement ba suba.
Ma fanaanuma appartement, daw ma appartement, maa ngi toog sama poju nday.
Bokk ci ñi ñuy santage tamit naan ñëwal fii ma yégale ci seenu diw ak seenu nangam.
Yéen mos na dox fenn gis ma seenu jaam waxal rek, ndax yéen interview fu ne neen dem yéen ñii mos na dox fenn gis ma ah moom ma waxa mos na dox fenn gis ma.
Kon bokkoo ci artistes yi ñuy sant ñi nga xamante ne balaa ñu leen di yéegal seen faaw ñu jaaxaan, comme ni ko gars yi di waxee, promotion canapé bi bokkoo ci yow.
Ku ma ànd na dafa diñ Momo Dieng. Momo Dieng ku ànd moom di Pekaay Mbay, ku ànd moom di ban seen ma ji seen Pekaay Mbay seen Momo Dieng doy na ba kenn ma santa xale bu ndaw laa.
Sa diggante ak Momo Dieng.
Momo Dieng daa doon ku baax, doon ku gën. Dem mu yónnee ma xaalis weex taalu.
Gars yi ne nag mënoon naa ñëw ndax nag wax dëgg fa Yàlla mooy sa patron. Ah, waroon naa mën a ñëw di.
Waaw, da nga xam tax Momo Dieng ñëwut. Momo Dieng su ñëwut jëmm bi ñëw na. Kora Faye su ñëwee mëgee ñëw. Yaa ngi dégg Momo Dieng dafa am dese loo moo tax ñëwul. Yaa ngi dégg mu yónnee xaalis weex taaw mun na ko am bañ a fekk nag. Ndax Momo Dieng man maa ko bëgg a sama bopp, ñu doon mbokk doon ay der, maa ko bëgg a sama bopp. Momo Dieng bëgg ma laay kii Momo Dieng man maa koy daan. Momo Dieng su may wax day sëgg di reetaan. Barke Seydina ma bëgg dem laa dem këram toog si biir saa muy wax di xam ne yéen ñëpp gis nañ vidéo yi. Ma dem toog biir këram muy waxtaan man. Barke Seydina ma ne ko papa damaa bëgg na ñëw si tànn beeg moom incha Allah damay ñëw. Si diggante bi dafa am dese loo moo tax ñëwul. Ma la moo gënoo metti mu am mu ñàkk dese waxam ñëwut. Momo Dieng damaa yónnee xaalis weex tàll barke Seydina ma yéen de moom ñoo ko laa bi ñu may jox envoyé gis nañ ko seen bët. Waaw kay bu ma ko tëjee damaa tëj sama papa ji yaa mën nag. Ah, benn artiste def benn tànn beer, man rek maay def tànn beer. Bu kenn toppandoo.
Bu kenn toppandoo. Dañuy daal di ñëw ci ki nga xamante ne mooy Pagaye. Wax dëgg fa Yàlla mu doon jàmbaar, nekk milieu wax dëgg fa Yàlla nekk ci milieu bu doy waar. Sénégal gi yëpp ràññee ko. Dem mu def déplacement dérangement indaale fallu. Tey bi nga gisee ki nga xamante ne moom mooy Pagaye def déplacement, nan la def ak nan nga ci jàng ci moom?
Pekaay Mbaye moom du ma ko gërëm na ko sama papa la. Pekaay su ma neexee gërëm ko, ma neex bañ koo gërëm na sama papa la. Daa bàyyi tem yëpp ànd waa mafia bi ñëpp ñëw toog. Dina commencement daa bëgg a jëmmi ko, ma ne ko fii doo fi jëmmi ko, dama toogi. Man maa ko sañ a def fii ka ma sañ a def di sàggal nit mu bëgg a ñëw jëmmi ko, ne ko dama toog xaar. Xam nga maa ko sañ a def. Ñoom bëggee ñëw ñoo ko fay ñëw ma jox la mi ko ma wax leen. Pekaay Mbaye dafa doon ku baax, doon ku gën. Pekaay bëgguma mer. Pekaay su ma meree sax day wax ni ndey moom waa ndey lan la, ma ne ko daaw moo may fay xaalis sax. Xam nga wax naa ko benn émission, ma Pekaay moo may fay xaalis sax, man maa koy dikkale. Fay sax dama koy dikkale sama kanam bàkk Seydina Muhammad. Mu doon ku baax. Fallou yaa na ko Yàlla dafa jàmm. Fallou daa mën a way, waaye Seck du tànn nag ku mun a way de. Waaye Seck am na lu mu gis Fallou moo tax mun na way diñ na. Fallou du dem fenn.
Ati ginnaaw bi ñu jàllee ci loolu, dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy événement bi. Mu doon événement boo xamante ne wax dëgg fi Yàlla réussir nga ko, parce que wax nga ko nee nga période sedd la ñu nekk, te seddaay bi pour yëkkati nit yombul.
Yombul.
Te démb ñun ñoo ngi fii Sénégal yi fii yëpp fees na dell, ñi la war a wuy si ñëpp wuy si nañ la. Démb bi nga gisee mbooloo yëpp génn fekk si la sa koñ ci période sedd bi, nga téye leen fa ba 3 heures du matin, ana naka nan la?
Am benn côté maa ngi gërëm sama mbokk fecckat yi. Nday moo baax nag, sama xarit bi, sama mag ji. Ndey yaa baax nag, man maa ko wax lu neex. Ndey yaa baax, mun na lëmbal. Fecckat nañ dem jàng lëmbal, fecckat nañ dem jàng lëmbal. Ndey yaa baax gën sooy fecc na di am xet bu neex wuy.
Daa am ay fecckat yu xeeñu la xeeñ.
Barke Seydi, Ndeye dafa baax. Babi Suu kooku ma duma ko gëm, kooku sama seex la. Njaago or bi kooku duma ko gëm, kooku sama seex la. Babi Suu hôtel si la bokkoo, hôtel sa moo taada moto sowu ko. Barke Seydina Mohamed, Babi Suu su hôtel si la bokkoon. Dafa ñëw fay maquillage, fu ma maquillage xam nga gis nañ ko, mu ñëw fay maquillage, fay boppam, ñëw toog. Xam na loo yombut. Ndeyim toog, ambiance toog, takk na ay fem bu bëgg a lëmba. Xam na affaire dafa bëri, dafa xatoon, nit ñi bëri, moo tax mënu lëmba. Ndeyim yaa baax nag, yaa gën. Fecckat yëpp nuroo yow, ñëpp ñëpp dinañ juboo. Bëri woo histoire. Ndeyim doo songoo xeex. Ndeyim doo jaay nit ay maay imposé fi, doo ko def de. Ndeyim yaa baax nag, foofu laa mën a yem.
Am ñu xeeñ, ñan ñoo xeeñ noonu sànq ci biir waxam?
Ah, damaa fecckat nañ set, am xet bu neex. Loolu laa wax.
Waaw, fecckat nañ seet am xet bu neex, kon am na ci fecckat yoo xamante amuñu xet gu neex.
Ah, ma tudd ma tudd de, bu ma kenn dugal.
Waaye dëgg la.
Man nag waaw, ma maa ngi nii moom ma nag. Waaw, def jongo ma nag pour sa kii jël sama sañse nag. Maa ngi def sañse nag. Loolu moo tax xale duñ ma bëgg, damaa tubaabe. Ma damaa tubaabe, damaa tubaabe, damaa fet. Sa Ndey Xadi sama ménage bi yaa ko damaa fet, merci.
Man daal kii simple tubaarkàlla. Li ñu jagleeloon si waxtu nag mi ngi xàcc jëm ci jeex. Nga ni ma am si ñoo xamante ni émission bi mënul jeex te du ma gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi fekk, ñoom ñoo la fekk si woon, ku ci mel ne ak ñan ak ñan ak ñan ak ñan.
Waaw, muy sama xarit bi Ndey Xadi Fall, baax gën dem. Sama xarit bi seen ool la ma takka. Bàkki sa yuto su ma woon sama jabar mag mu tëjj seen ool bi léegi, ma wan leen ko léegi. Bàkki Seydina ma seen ool la ma takka, sama xarit bi Ndey Xadi Fall. Xam nga tubaab preuve la bëgg. Ndey Xadi Fall woo ma Daba Jaay mu ñëw génn ma seen ool bi, tubaab preuve la bëgg. Ndey Xadi Fall seen ool, Pekaay Mbay jox ma, Pekaay Mbay jox ma, Momo Dieng jox ma. De Momo Dieng yëkkati xaalis weex taalu si sib laa ko, ndax ñëpp lañ koy seetaan.
Yaa nee 25 000 la de.
Comment 25 000? Comment Momo Dieng 25 000 la ma jox?
Loolu lañ dégg de.
Momo Dieng 25 000. Momo Dieng lu ma jox matu 1 million. Sama papa ji, sama papa ji lu ma jox mën na 1 million. Sama papa ji su ma joxee dërëm sa bëgg naa, ndax maa ko bëgg. Jeng saala ko bokkoon ndaye baay, Omo Diop na bokkoon ndaye baay, ko bokkoon ndaye baay, ko bokkoon ndaye baay, Omo Diop na bokkoon ndaye baay, ko bokkoon ndaye baay, ah Mangoone na bokkoon ndaye baay. Barki Seydina Muhammad, Momo Dieng yal na Yàlla dafa jaam. Momo Dieng, man sa fecckat bi maay wax ak yow de, loo bëgg yal na ko Yàlla dafa. Momo Dieng, maa ngi ñaan Momo Dieng, barki Seydina fu ñu dégg waykat Youssou Ndour, wax ma waykat ndaw, fu ñu dégg Youssou Ndour ak sa papa génn àdduna, yal na Momo Dieng, yàlla nañ la déggee foofu. Barki Seydina Muhammad, sama papa ji yaa baax na, yaa gën nag. Momo Dieng, su may wax si yow damay jooy. Barki Seydina Muhammad, Momo Dieng daa baax. Barki Seydina mu téye sa fecckat, bëgg ñëpp. Barki Seydina Momo Dieng, ma xam naa bët na may xool, bëtu yërmande na may xool. Momo Dieng sit laa si internet laa to damay wax. Waaw, damaa musu wax, damay jooy na sama papa ji su may wax si moom damay jooy. Momo Dieng, su may wax si yow damay jooy. Sama papa ji yaa baax, yaa gën. Momo Dieng, damay ñaan Yàlla artiste yi nay dégg fii baax daal bàyyi. Momo Dieng yaa leen dàq waaye Momo Dieng yaay seen papa ñooñu ñëpp. Man maa ko wax, man sa fecckat bi na yëkkati xaalis weex taayu jox ma xaalis na ma jox. Barki Seydina Mohamed, ñi nee na 5000 na ma jox, ñi nee na 20 000 na ma jox. Yow Momo Dieng xeeb na loolu. Barki Seydina, yow na yow sooy fay kasa rek, kasa bi day baax. Wax ma sagal sama tànn beer. Barki Seydina Mohamed, yaa baax, yaa gën. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama papa ji.
Mi ngi noonu, comme sànq da nga nekkoon foo xamante ni saa su ne, comme yaa ngi ko doon wax ni dafa am koo xamante ni donc faaw nga gërëm ko, xaw ma ki lay jox seen or beeg, foofu lañ toll. Looy wax ci ko?
Mooy Ndeye Khady Fall. Xam na tubaab preuve la bëgg, tubaab lii la bëgg, xeppi xool siggi leen ne xool sama xel bi. Ndeye Khady Fall seen oo la ma takka, seen oo la ma takka. Xam na yombut, xam na ni mun na dem jënd kër, jënd plaqué nasala ko.
Boobaa soo solee 3 jours wala 4 jours mu fuddi sa baat. Mama Khady seen wala ma takkal. Barke Seydina Muhammad baax gën. Tey ñàkk yaay rek laay jooy si yéen. Ñaga ñaan nag moo koy jaay sama papa ji.
Day boo duggee publicité damay dagg vidéo bi de.
Waaw, bàyyi naa kon waa.
Waaw, Ndeye Khady mu baax, seen or bi rafet na trop, gis nañu ko. Ak kan koo xamante ne tey jii ku bëgg a bokk si say nit yoo xamante ni yoo bëgg a gërëm la, parce que instant émission bi jeex na daanaka te temps bi ah gis nañu ay njarka, gis nañu ñeneen ak ñeneen ñoo xamante mënuñu leen lii parce que ñi fi nekk ñëpp dañoo bari.
Waa njàkk borom baax la, ñëw na fecc, waa ñëw na fecc lu neex. Njàkk ñëw na fecc lu neex, fecc lu neex, fecc ba toj fi ba përe. Njàkk daa mun a fecc, fecc kat mbooy bi laa.
Ah, mooy ki doon përee noonu rek.
Waa njàkk dafa mun a fecc, macha Allah, dem fecc na fa lu neex, maye fi xaalis. Yaa na ko Yàlla may jàmm.
Ayca, kontaan nañu. Lan ngay daal di tàggatoo?
Di gërëm sama bàjjen nag. Xam na sama bàjjen dafa taxaw wax mboose doomu ndey subul bàcc yi. Xam dafa taxaw wax carrément ndey ju ku la xamu xam na la, yaay doom bu géwal Sénégal, ku ma feccowu baara mbay woo, ku ma taxawu fay lëmba, kenn du ma aba fay, kenn du ma dàq fecc Sénégal. Maa si dàq fecc, dama koy waxaat, muy neex muy naq. Doomu buur géwal, du ma doomu njaago, du ma doomu soose, du ma doomu njaago, du ma ne du ma pël Fuuta, jógewuma fee nu mu tudd sa yow Guinée. Waa fii laa juddoo, Géejawaay bii. Waa xam na guddi laay génn, guddi laay génn. Damaa bëgg a xam, damaa suñu waa ko, damaa bëgg ñu xam dox ma da ñaax fayda, fu la laay dox fayda. Xam na guddi laay génn moomoo du gaaw laay teg guddi, guddi laa génn, guddi laay génn. Su ma génnee guddi ñëw fajar. Damaa bëgg suñu waa koñ xam dox ma daa ñàkk fayda, fu la laay dox. Ma doon xale bu ndaw, ñaan Yàlla, Yàlla may ma jëkkër ju baax, ma tëdd fees deew bak sa YouTube Mbàkke. Loolu rek laay ñaan Yàlla. Di gërëm sama yaay nag. Sama yaay su may wax si moom damay jooy. Sama yaay baax gën bak sa YouTube Mbàkke, am bi yërmande si man. Sama yaay yal na ko may, sama yaay yal na ko Yàlla may jaam. Su may wax si moom Mbàkke Yàlla. Gërëm sama rakk bu jigéen bi seer yaama, ñooñu ñëpp. Di gërëm sama papa nag. Su ma Yàlla bëggee dama bàyyi sama papa. Kon sama papa daa def image boo xam ne bàkki Seydina ku bëgg doom doo ko def. Ko damaa fekk mooy ate bi ma fekk ko sànq nañ toog bëkki dem avant sama tànn bee, damaa fekk foofu ma toog, mu ñëw di ma xool, mu jege moom mu tax soo toogee 2 jours doo ma woo téléphone. Ma ne ko daal programme ma ne ma alaa xam su ma tëddee bëggu damay xalaat. Barke Seydina Muhammad, sama papa mu ma soo tëddee soo toogatee may naa la léegi na toog benn jour woo too ma téléphone, damay bàyyi àdduna alaax dama na ma bëgg internet laa too wax de, ndax damaa nekk samay doom sa man sama papa sa ñu ma bokk ndaye baay, samay doom baay nañ may ñoo ñëpp. Sama papa man la gën a bëgg. Sama papa damaa bëgg. Barke Seydina moom sama papa yaa na ko Yàlla may jàmm. Du sant na sama doom baay ami, ñoo bokk benn papa buñ jur. Dem ku xees ki ne gis mu bokk si hôtesse, sama yaay mii lañ ko tuddee. Ñoo bokk benn papa buñ jur. Xam na léegi dañuy gis doom baay ñii xeex du xuloo, kooku daa mel ne ko ñoo bokk ndaye baay. Barke Seydina Muhammad. Di gërëm sama maam nag, di gërëm ñëpp.
Ayca, mi ngi noonu. Dafa amoon ay kàddu yoo xamante ne saa daf ko ci bëggoon a sànni, peut-être ñu daal di tëj émission bi. Mun na ñëw toogee nii ah ba mu bu dee ñaari sax ñaari kàddu la mu sànni ko ci, parce que nag wax dëgg fi Yàlla doon nga nit koo xamante ne peut-être yaa ngi ci yoon te Sénégal yëpp bëgg nañ képp lu waay def sa waajur bu jigéen toog ñaanal la. Waaw, ndax ku nekk nag loolu lay daal di ñaan Yàlla. Waaw, muy yaay booy, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Ndax Ndeye Diouf mii doom la, doom joo xam ne doom ji ñu gërëm nag, ndax bu guddee daf may tàggu di dem soirée te awma ci benn xeer ñaar nag, ndax jubadi wut. Bu doon xale bu dëng wala bu jubadi, su ma tàggoo du ma ko bàyyi. Papaam mi muy wax nag, papaam moo koy utali taxi pour mu dem jouer ci soirée. Mu nekk doom ju am jom nag. Juruma ko moom kese de, waaye dafa am jom. Su ñëwee ay càmmiñam a ngi fi de, waaye day yëkkati dépasse jox ma. Ci xamee wu ma ko tamit doxu caaxaan daal, ndax su ma ko xamee woon doxu caaxaan, su ma tàggoo duma ko bàyyi. Moom Ndey Xadi Faal nag ñooy ànd. Ndey Xadi tam di xale bu jub, ma koy ñaanal Yàlla nag, fu mu bëgg a egg Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Muy xale bu baax, xale bu gore nag, bëggul yëfu kenn. Xaw ma kañ laa ko géejee jëndal sax liñ naan mbubb wala tubéy, musuma gëj naa koo jëndal, ndax day jëndal bay jëndal ay rakkam, nekk ak ay rakkam ci jàmm ak salaam.
Damay ñaan nag fi mu jublu ci aaram bii mu bëgg ko, yàlla na ko ci Yàlla jàppale ci barke Seydina Muhammad. Ak ay bàjjanam ñoo ko taxawu démb nag. Bàjjanam yooyu ba may xale bu ndaw laa dugg fii 13 at. Xam nga loolu yàgg na. Ay bàjjanam mosuma ci seq ak kenn xaar ma Yàlla lu du jàmm, ñu bëgg ma. Su ma fi amee xew ñooy taxaw mel ni ñooy sama kii. Di gërëm tamit sama borom kër, kooku moo ma dooleel, seen papa moo ma dooleel de, Babacar moo ma dooleel. Ma koy gërëm di ko sant Ngom doom jaari Xuja Njaay, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant. Waa ndax borom kër gu baax la daal. Du ma ko wax si xale yi mu ne ma ami loo def noonu la, bu doon keneen du ko nangu. Di gërëm Mama Dieng, di gërëm Pekaay Mbay, ndax dama leen a bàyyi ak sama doom te gisuma si lu ma naqari.
Waxaatal si Momo Dieng.
Mama Dieng nag laay gërëm. Mama Dieng dama koy gërëm de, ndax gisuma sama doom lu ma naqari ci moom. Wax dëgg Yàlla.
Dépasse mooy jox. Si moom laa koy jëlee.
Waaw, moom ko yaa waaw.
Si Pekaay Mbay laa koy jëlee. Dox ma.
Ak jëndal ma mbubb mu rafet na ne ma yaay solal.
Waaw.
Waaw. Or.
Momo Dieng yaa may seetaan, soo duggee si YouTube na seetaan Momo Dieng, loo ma jox sama yaay laa koy bokkoo. Day ma gën a jàppal, sama yaay laay bokk, loo ma jox sama yaay laa koy bokkal. Damaa bëgg na ñaanal Momo Dieng.
Kër la ma bëggal, mu kër gi këru famille la. Yàgg naa fi, xam nga tey ji bu ma neexoon uti appartement, moom mii amul néeg, amul néeg de. Fii lay fanaan, sama néeg lay fanaan, ci saal bi lañuy fanaan, lal ci suuf tëdd, ma tëdd ci biir néeg bi ak seen papa. Musul ut néeg. Ndey Juuf mii musul ut néeg. Bu waxee am bay néeg bi dafa xat naa nga mën ko tëddal fii ba Yàlla ñëw. Ku may ñaanal nag, ñaanal ko mu am kër gu ma dugal, loolu rek laay ñaan.
Nee na su ma amul kër.
Waaw, tant que amul kër du génn ëpp ut appartement, du ma ko nangu. Xale bu tuuti la, mas sa am jëkkër, mas sa taxawaalu. Maamam dafay tëdd fii néegu maamam, maamam bàyyi ba guddi, maamam mooy Binta Mbay moo daan laabaan, bàyyi ba guddi muy xool Ndey Juuf ndax jànq la wala du jànq. Daa xëy na ma santal Yàlla, sa doom jànq la, xale bu ndaw la, santal Yàlla. Loolu nag moom jar na sant Yàlla. Damaa sant Yàlla, yoruma nag benn doom bu ñàkk fayda, ñoom ñëpp am fulla. Di ñaanal Ndey Xadi Faal mii moom Ndey Juuf, fi ñu bëgg a egg Yàlla na leen fa Yàlla yeggale ci barke.
Ayca, mi ngi noonu, jërëjëf mbokk internet yi, loolu moo doon waxtaan wi. Waxtu wi daan nay xàcc jëm ci jeex saa su ne, comme ni ñu koy daal di faral di defee rek, ñu toogaloon ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Diouf. Tey nag li waraloon seet si bi ak émission bi bokk na ci anniversaire am booba nga xamante ne da ko doon féete démb, woo ci àdduna bi yëpp, Sénégal gi yëpp daal koy seet si. Waaye tamit di leen jox nag daje beneen incha Allah ak yeneen di waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.